Maaleykum gars yi, yéen ñëpp seetaan ngeen li xew 2STV ah démb. Man nag du ma tooñ kenn, mais ku mës a dugg ci man daami ne naa sa tuunu ndey, kooku xam ngeen ko. Ku mës a dugg ci man soppali naa sa data yaay isinu Red Bull. Ku ko weddi laajal Ndeela Madior borom si biir kër mi te ba tey gisuma sax kayitu suukar. Adama du wax kenn, bàyyi naa Yàlla. Xam nga fit wi Sénégal yi naan fit fit fit, marque tuun laa ci am, caleçon di ko sol aw ko ndomba toog. Balaa boobu nag damay remercier ah Bijou Ngoné ak Big Taf. Sénégal yaa ngi leen di critiquer, ñoom defuñu dara, lu baax la ñuy def. Fekkoon duulkat bu fay ñu indi la ci plateau taal la. Bisu ñi mu taal Sénégal ñoo bëri, kenn amul fayam. Ku wax Bijou Ngoné dara, ma transformé sa data yaay dugg ci biir et def fa émission bi, tourné fa confrontation. Ma ñëw ci xeesalkat yi, ñaar ñiy xeesal ma ne golo gu ngos, sëñ Kounkandé ah ak sëriñ bii nii, kenn xamul lu muy nuróol. Mu ne day soppali Adamo ganaar bu ko Adamo saaga. Ah, benn affaire danaa la ko wax, kala naxa katt ndayam omelette tuunu ndayam. Boo ma soppaliwul ganaar balaa fee semaine bii, dinaa soppali sa tuunu nday muus wala unk. Lu leer laa lay wax. Dama bëgg nga soppali ma ganaar, cottu ndayam xamoo ko, xamoo lëfal ndayam. Li ma metti mooy ganaar gi nga jël naj ndayam di duul, naj ko ba ganaar gi dee, di ko bës, rey ko ci public bi. Jamono boobu sama yaram baa ngi soke. Xam nga lan laa bëggoon? Katt nday ku écran bi, dugg nday ci biir télé bi rek, jam sa jam ay jël ay paaka tuun, jam ko sa ndey ba nga sedd. Lëfal ndeyam danga koo xam. Semaine laa la may bii, bu jeexee te doonuma ganaar di wax kokoriko wala may nen rek, naa soppali sa ndey unk wala jinax. Lu leer laa lay wax. Kounkandé moom dama ciy ñëw. Waxoon nga fi ni yow Moursura di nga xar géej gi, bàyyi nga ko, yaa nga ci Arafat. Benn affaire daal laa lay wax, Kounkandé, sa duul yi bàyyi ko, ti ngeen bàyyi seen xeesal yi, sëriñ ñu rocci, njabarkat yu kat seen ndey, xamu leen seen dëjjaw ndey. Kounkandé, benn affaire laa lay xamal. Gis nga la os bu jotee, kala naxa kat ndeyam, lébu yépp nanu préparé. Kounkandé, le 11 bu data yaayam jotee te kattoo ndey géej gi, dinaa transformer sa lëfal ndey gaal, jox ko lébu yépp ñu ciy napp ay jën. Lu leer laa lay wax. Xottil ndeyi géer gi wala ma xotti sa data yaay def ko bato joolaa. Lu leer laa lay wax. Jox ko napp ko jën yi. Lu leer. Duulkat ngeen, fenkat ngeen, njabarkat yu toj seen cott ndey. Ku ma ci soppaliwul ganaar wala kaña, naa soppali sa data yaay mbëtt wala unk. Lu leer laa leen di wax. Tuunu ndayam xamu leen ko. King baa ngi nii, ma ragalu ma lëfal ndayam, cottu ndayam nag maay wax ak yéen de. L'homme qui n'a rien perd de sa valeur, la femme bien préparée. Eh, bu leen ma yëngal waaye wala boog.